Ma soxla waxtaan ak Serigne Moustapha ak Issa Sall ci seen parti, naka lañ ciy def. Ma ni leen parti bi, est-ce que déterminé ngeen responsabilité yi, kenn ku ne limu ci am? Ñu ni déedéet. Ma ni erreur la. Na ngeen def congrès, te bu leen ko def congrès bu mel ni bu parti yu classique yi. Na ngeen ko def congrès bu moderne, bañ a bare coow, bañ a bare nit, ngeen déterminer les responsabilités, moo gën a baax. Te ba ñu ko tàmbalee ba léegi xam nañ ni bu ñu ma gëjoon def musiba, maa la ko wax. Ñu doxal ko ci boobu façon. Bi congrès bi amee nag, dénkoon naa leen ñu nekk très très gentil, très correct avec Khalifa Diouf. Dëgg la walla du dëgg? Parce que yéen a ko gane ji. Ko gane ji nag, bu la dee ganalee war nga nekk ku correct ak moom. Looloo taxoon ma digal leen ko, ñu jaarale ko fa ma bëgg. Amul débordement, amul dara.